Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Niñ ko baaxut defee ci jamono bu nekk, di diisoo, di waxtaan, di sottantey xalaat. Tey nag ñu ne woon rek dinañ envoyé benn petite vidéo pour envoyer leen li nga xamante ni bii ñoom lañ war a souhaiter bonne année, bonne heureuse année 2021, di ñaan ci Yàlla ak yonent bi, Yàlla gën ñu jàppale ba at mi ñuy dugg nekk atum xéewal, atum naataange, atum sutura. Ñi koy ñaanal ñëpp. At mi ñu génn nag nekkoon at mu metti, lu ci am lépp ju sante ko Yàlla rek, te xam ni Yàlla mooy dogal, moo yor addunaam. Association Suxali Guy Fatou Maïga nag, xam ngeen ni li tax mu juddu, dara defu ko lu dul ay nit, ay xarit, ay am di jàmm yu doon ànd guddeeg bëccëg, dëkk ci koñ bi, yaroo fi, gis koñ bi lu bëri loo xamante ni bi waroon na fi am xëy na te amu fi, ñu nekk en retard ci lu bëree baree baree bëri. Loolu moo taxoon ñu ne woon nañ taxawal benn association, woo ci képp kuy doomu Guy Fatou May gi, moo xam nga nekk ci biir Sénégal wala nga nekk bitim réew. Nañ leen booloo nekk benn, def benn association. Su boobaa dinañ mën a jàppale dëkk bi, ndax xam ngeen ni état dëgg la, mënta, bëgg na def lépp, mais mënta def lépp. Ala kulli al, il faut que participation citoyens yi, surtout ñi dëkk ci quartier yi, ñoom war a boole seen lépp pour mën a defar seen quartier. Loolu moo taxoon nag ñu ne woon dañuy taxawal association Suxali Guy Fatou Maïga, rawatina jàkka ji nga xamante ni bii tey sababu association bi su juddoo, ginnaaw Yàlla ak jàkka ji moo tax mu judd. Ndax bu fekkoon dañu ñëw gis jàkka ji mu mel ni mu war a mel, la fa war a am lépp am fa, amaana sax du ñu am environ dañuy taxawal association. Buñ gisoon ni tamit quartier bi li fi waroon a am lépp am na fi tamit, su boobaa dañ naan: "Ah, fii kat vraiment tout est ok." Kon c'est pas la peine ñu naan dañuy taxawal association. Mais suñ demee ba naan dañuy taxawal association, c'est parce que dañoo gis ay manquement yu bëri yu am ci, te tamit ñi fi jiitu woon def nañ lu ñu mën ak lu ñu mënul. Kon ñun tamit suñu ñëwee dañu war a ànd ak yéen, booloo, woo tous les compétences yi, tous les forces vives yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci Guy Fatou Maïga, ñu àndandoo, booloo, bokk ndey bokk baay, def ko te Yàlla rek tax, pour mën a association bi mën a jëm ca kanam. Lii moo tax ñu taxawaloon ko, te biñ ko taxawalee itam ba léegi, yaakaar naa ne am na liggéey yu bëri yoo xamante ni bii engagé nañ ko fi, def ko fi, muy jàkka ji ji ma leen wax ne leen biñ fiy ñëw amul woon miir. Yàlla def ñu taxaw ci ba defar miir bi, jublu ci encore tamit, ànd ceeg tamit les commission bi nga xamante ni bii moo nekk ci biir jàkka ji, te ki nga xam si mooy Umar Ka, moom it jiite leen di def liggéey bu am solo ak commission bi mu àndal. Wax dëgg Yàlla, ak ñaan yi nga xamante moom la ñu imam yi di ñaanal ak waa jàkka ji, ba Yàlla def tey avancement bu bëri ñu am ko ci. Kon yaakaar loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax, te xam ni buñ ko defee sunu bopp lañ ko defal. Waaw, loolu moo taxoon nag tey jii ci ñu ne woon nañ profité ci occasion bi, comme que ñu ngi dugg ci at mu bees mi, ñu nuyu leen, ñaanal leen, sargal leen, massawu leen, baalu leen àq, baal leen àq, parce que tamit ànd liggéey yombul, parce que ànd liggéey lu nekk ngi ci, lu neex ngi ci, lu naqaree ngi ci. Kenn ku nekk ak sa mentalité, kenn ku nekk ak sa gis-gis, ak sa caractère, ak sa jikko, ak sa habitude, ak sa ngëm-ngëm. Mais loolu moo tax ñu ne rek at mi nañ ci profité nuyu leen yéen ñëpp. Association bi nag dafa am nag ay nit ñoo xamante ni bi c'est de bonne volonté, yoo xamante ni bi ay nit ñu engagé wu. Wax dëgg fa neex Yàlla, kenn fayu leen, amu ci kenn kuñ ci fay. Ñoo ci def seen alal, def ci seen force, def ci seen doole, def ci seen coono, te liñ ciy xaar rek muy ngërëmal sunu borom ak aussi ngërëmal waa quartier bi. Loolu rek moo tax ñoom ñu di ko def. Kon bokk yayoo na at mi bu ñëwee, li ñuy woowee kenn ku nekk téléphone di la wax ak yow, ñu def ko rek benn petite vidéo boo xamante ni bii dinañ ko mën a seetaan. Su ko defee ñu waxtaan leen ci. Ñi nga xamante ni bii ñoo nekkoon nag ay jàmbaar yoo xamante ni bii tey lépp lu fi taxaw, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ñoom ñoo tax ñu taxawal ko. Moo doon ñi nga xamante ni si man nag maa ngi tudd Bassirou Diène, di président association Suxali Guy Fatou Maïga, ànd ci ki nga xamante ni bii tamit c'est le Augustin, di secrétaire général, ak Pape Amadou Ba di adjoint secrétaire général, Moussa Gallo Thioubou di responsable de bureau, Pape Niang moom it di sunu grand tamit, nekk koo xam si mooy président d'honneur, ak Pape Fall Walo Walo di jàmbaar lool, nekk commissaire au compte, Adja Bousso Kane di trésorière, Mariam Baro di responsable des femmes, Adja Koumba Ba di responsable chargé de programme, ak Ndeye Koumba Diop, Hélène Gomis ak Aïda Fall, ñoom ñëpp ñoo bokk ci commission chargée de programme. Adja Yacine Diouf di responsable des jeunes filles, Abdou Sarr responsable des jeunes garçons, Abdou Salam Mbaye di responsable chargé des cadres, Alaaji Beydi Sy di responsable chargé des religieuses, ànd ceeg doomu ndeyam Oustaz Mame Ndiaye, ñu gën koo xam ci Dabaax, moom tamit di def liggéey bu am solo. Oustaz Mame Ndiaye ak Oustaz ak Mame Thierno ak sëñ Abdoulaye Dia ak Oustaz Bassirou ak Diouf ak Amath Sène nekk le coordinateur, ak ki nga xam si mooy Baba Sy, moom it di conseiller ci association Suxali Guy Fatou Maïga. Nourou Diallo, chargé de relations extérieures, nekk à l'étranger. Mamadou Baro, Mod Baro di conseiller association Suxali Guy Fatou Maïga. Pape Fall Oustaz di adjoint de président, ak As Diagne nekk ci chargé religieuse. Grand Da Fall nekk ci environnement, ànd ceeg Adja Sala Thiam nekk ci environnement. Papis Mendy moom it nekk ci environnement, chargé encore de relations entre mairie bu Djiddah Thiaroye Kaw ak association Suxali Guy Fatou Maïga, di def liggéey bu am solo. Ñoom ñoo fa nekk. Ki li nga xamante ni bii nag moom mooy ñii ñu fi lim, ñoom ñooy ñi nga xamante ni bii ñoo composé li nga xamante ni si mooy association Suxali Guy Fatou Maïga. Association boobu nag, xam ngeen ni tamit lépp lu mu ci daan def, daana ci ànd ak sunu premier partenaire bi nga xamante ni si mooy banque bi, mu nekk banque bi nga xamante ni bii mooy mutuelle bi nekk ci Guy Fatou Maïga, te ki nga xam si mooy le directeur général di monsieur Pape Gueye, moom it vraiment di jàmbaar trop, ànd ceeg ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy ñoom Idrissa, ñoom Boussa, Adja Boussa Kane, ak ñoom mboolem staff bi nga xam ñoom la àndal ci banque bi, nekk suñu premier partenaire. Lépp luñ mës a liggéey ci Suxali Guy Fatou Maïga, seen loxo ngi ci biir vraiment. Kon dañ leen ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm ak salaam, ak ki nga xamante ni si tamit mooy monsieur le maire di Cheikh Dieng, moom it wax dëgg Yàlla di jàmbaar trop, di def liggéey bu am solo. Moom it ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Ki nga xam si mooy Samba Ndongo, moom it di un grand responsable politique nekk ci Guy Fatou May, di def liggéey bu am solo. Xam ngeen ni jamonoy randonnée bi aussi am na participation bu am solo boobu ñu joxoon ci bi ñuy def sunu première randonnée bi njëkk a organisé à Suxali Guy Fatou Maïga. Ki nga xamante ne bi tamit moo di Idrissa, moom tamit di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu culturel, wax dëgg fa neex Yàlla, moom tamit di un jeune bu fa nekk di def liggéey bu am solo. Kon ñu ko ci nuyu lu bëri, ak ki nga xamante ne bi tamit moom mooy Hamidou. Hamidou moom it ubbi benn restaurant bu am solo fii ci Guy Fatou May gi, ndax li ñu soxla mun mooy ay acteurs yoo xam dañuy jëm ci action, parce que théorie boo ko defee ba pare nag, dañu soxla ay homme de terrain, nit ñoo xam dañuy investir, jël seen alal def ko ci dëkk bi. Loolu mooy liy soqali Guy Fatou Maïga. Kon bokk ñoom ñëpp nekk nañ ñoo xamante ñu ngi leen di souhaiter bonne année, bonne heureuse année 2021, di leen ñaanal jàmm, atu mucc ak xéewal. Ñun ñëpp nañu gën a engagé waat jàpp ci association bi, te xam ne association bi ay projet moo dina lépp loo xam dafa jëm ci développement, war nañ ci dugal suñu loxo. Lépp lu jëm ci sécurité, war nañ ci dugal suñu loxo bu baax, te xam ngeen ni kooku joxoon nañ ko fi grand Georges. Lépp loo xam dafa jëm ci environnement, lépp lu jëm ci set setal, def nañ fi, organiser nañ fi trois set setal, yaakaar naa ni ci Guy Fatou Maïga, def ko fi mu nekkoon lu am solo. Yaakaar naa tamit ne bu loolu passé tamit ne lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci ay programme accompagnement, ci lépp loo xamante day jàppale waa Guy Fatou May gi, war nañ ko def. Am nañ fi tamit yeneen programme yu bëri yoo xamante ni bi taxawal nañ ko fi, lu mel ni céréale bi nga xamante ni bi Adja Boussa Kane moo ko jiite, ñoom Ndey Kumba nekk fa vraiment, ak ñoom maire Diop Ndate, ñoom it nekk fa, ak ñoom Marème Baroog, mboolem femmes yi nekk foofu yëpp. Ñu ne leen na ngeen góorgóorlu liggéey ci lépp lu ngeen ci liggéey ci yéen lay demaat. Loolu tamit biñ ko taxawalee, dañoo bëgg ñu organiser ko ba nga xamante ni bi bëgg nañ sax ki nga xamante ni si moom mooy madame Thioub mu ñëw fa ànd ak ñoom, waxtaan ak ñoom, gën leen a defal ay formation ci wàllu transformation ak yu mel noonu, parce que biñ taxawalee céréale bi aussi, jigéen ñu bari di fa nekk, bëgg nañ encore ñu gën ko organiser ba nga xamante ni bi mën na dem ba mën a génne loo xam ne ñoom seen njariñ lay doon.
Parce que tamit bu fekkee dañ bëgg a toog di croiser le bras, kenn ku ci nekk, du sotti. Loolu moo tax ñu ne il faut que ñun ñëpp nañu booloo nekk benn. Suñu sañoon tamit li nga xamante ni si mooy ñaari équipe yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci Guy Fatou Maïga, muy Moom Sa Réew ak tamit Guy gi. Xam ngeen ni sax dañu bañ ba dañu jël seen ñaari couleur lañ jël boole ko muy bleu orange. Sunu drapeau bu Suqali Guy Fatou Maïga, sunu couleur moo nekk bleu orange bi. Ñi ngi jël ñaari équipe yi ñu boole leen parce que dañoo leen a bëgg a boole comme ñu bokk ndey ak baay, ñun ñëpp mën a ànd booloo nekk benn. Di nuyu tamit sunu grand frère nga xamante ni si moom mooy grand Lay Camara, di ko nuyu lu bëree bëri au passage. Donc di nuyu sunu mag ñu bëri ñoo xamante ñi ngi nekk foofu, ñoom Baye Yoro ak ñu bëree bëri ñoo xamante ni bii xëy na dañuy bañ vidéo bi gudd te ay kilifa lañu, ñi ngi ca dëkk ba. Xam ngeen ni yàgg nañu wax na waa Guy gi booloo nekk benn, parce que retard bi ñu nekkee dara waralu ko lu dul rek xëy na ñàkk bi ñu ñàkk booloo nekk benn. Loolu nag buñ ko defee dinañ ñu mën a dimbali. Te tamit xam ngeen ni ki nga xamante ni si moom mooy ki nga xamante ni mooy tamit Ablaye Ly ak ñoom Massi ak ñoom Massiré ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Ivragna ak ñoom Mod Baro, ñoom Booba Diagne, yaa ngi dégg, ak ñoom Nourou Diallo, ak vraiment y a pas mal de personnes yoo xam ñi ngi nekk à l'étranger. Ñoom ñëpp bëgg nañu, jël nañu ay décisions ak ay engagement pour vraiment jàppale waa Guy Fatou Maïga. Ñoom Ndeye Khady Sarr, ñoom Bira Sarr, ñoom ñëpp ñi ngi def lu ñu mën vraiment pour jàpp ci liggéey bi, parce que lépp lu ñu ci def rek ñun ñëpp ñoo ko bokk, àndandoo, defandoo ko ensemble. Loolu moo tax nag ñu bëgg ñëpp gën a jàppaat ci mbir mi. Mais nag na ngeen xam ne aussi association du mën a dox tant que nit ki amul carte de membre. Moo tax nag ñu leen wax nag am na trois façons paiement yoo xamante ne moom la ñuy def ci carte de membre yi. Nag bi ci jiitu mooy bu la neexee nga fay 500 francs la par weer, wala nga def 3 mois mu nekk 1500, wala nga def 6 mois mu nekk 3000 francs, wala nga def, am na daal l'essentiel 3 mois, 6 mois ak 1 an. Léegi nit ku nekk nag moom mooy def choix am. Quatrième bi moom mooy 500 francs par weer. Kooku nag suñu sañoon ñëpp dañu am carte adhérent, parce que tamit ku bëgg a suqali sa quartier, sa quartier war na la jaral 500 francs par weer, te loolu ñu ciy dajale day demaat ci biir quartier bi. Te yaakaar naa loolu nag war ñëpp war ngeen ci taxaw. Kon boog ki nga xamante mooy taaw di Ndeye Khady Diagne, moom it gis ngeen engagement am ni mu taxawee ànd ak xale yi ñoom ñëpp di leen encourager fu ñu toll. Adja Ndeye Khady Diagne moom it sunu mag la, yàgg fi di def liggéey bu am solo. Yaayam it nekkoon koo xamante ne bii wax dëgg Yàlla ku yàgg a taxawal quartier bi la. Te Guy gi waruñu ko bàyyi mu dee, Guy gi dafa war a vivre. Pour mu mën a vivre nag dafa laaj nit ñëpp dugal ci seen loxo, dugal ci seen kattan, ñu boole ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew, ñëpp ñu boole seen bokk ndey bokk baay pour développement wu seen quartier. Suñ demee ba nga xamante association bi am na siège, yaakaar naa ne kon ñun foofu sunu liggéey foofu la mën a yem, parce que képp ku soxla information boo fa demee, monsieur Gallo Thioub ma nga fa di responsable de bureau, toujours disponible. Je pense que toutes les informations yi nga xam soxla ngeen ko au niveau de cette bureau là di ngeen ko mën a xam. Augustin tamit xam ngeen liggéey bu mag bi nga xamante ne moom it vraiment defoon na ko ci bi muy wër di majal lu ne mu daj ko. Loolu yëpp tamit dafa nekk loo xamante ne waruñu ko fàtte. Kon li ñuy wax daal, waa Guy gi, association bi seen association la. Kenn ku ci nekk na nga ci def loo mën, te premier bi mooy nga am sa carte de membre, di def chaque fin du mois nga joxe sa participation. Loolu dafa am solo. Kon ki nga xamante ni tamit moom mooy sunu chef de quartier bi di Pa Abou Sy, moom tamit dañ koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal njabootam mu yàgg fi lool, parce que tamit lu nekk daj na ko ci quartier bi. Te ñoom ku leen xool rek war nga am ngor gu toll ni jël def loo mën ci Guy gi, parce que ñoom li ñu am yëpp dañ ko def ci Guy gi ba mu jeex. Chef de quartier yi fi nekk yëpp dañ ko def ci Guy gi ba mu jeex. Kon yaakaar na ñoom joxe nañ bon exemple te xàll nañu yoon wi. Ah, yaakaar naa kon li ci des mooy ñun ñoo war a góorgóorlu renforcer pour vraiment ñu mën a taxawu quartier bi. Loolu mooy li ci am solo. Bëgg nañ organiser wàllu sécurité ci quartier bi, mais loolu yëpp pour ñu mën ko réaliser, ça demande la main de tout le monde. Kon nit ñi dañu dem mois de janvier bi, képp comme woon carte membre na nga dem wuti carte membre, comme ni ko ñoom Ndate di defee, comme ni ko ñoom fa Adja Fatou Kane di defee, ak ñoom Grand Mbay Sène, ñoom As Baro Sène, sunu grand yooyu nga xam ñoom ñoo nekk ci quartier bi di def liggéey bu am solo.
Ah, kon boog mënuñu dudul sant leen, gërëm leen, ah, di leen jéggalu nag, di leen baal àq, di leen baalu àq, parce que ànd yombul. Di leen jéggalu lépp loo xamante ni bii wax nañ ko te mu naqari nit wala mu déranger nit, ñu ngi leen di jéggalu ci loolu, te xam ni jaam ak pexem Yàlla ak donc ñun yéen rek la ñu am. Buñ sañoon quartier bi dafay mel ni Paris, buñ sañoon noonu lay mel. Kon boog yéen waa Guy Fatou May gi, ñun ñoo war defar sunu quartier. Nañu booloo, bokk ndey, bokk baay, boole defar quartier bi. Bureau ba ma nga fa nekk à votre disposition, téléphone am na fa, email am na fa, lépp nga fa, toutes les informations ña nga fa. Pape Amadou Ba nag moom vraiment mention spéciale, Pape Amadou Ba ak ki nga xam si mooy Abdou Sarr le jeune, ñoom ñoo fa nekk ànd ak monsieur Gallo Thioub. Ñoom ñoo nekk ci bureau bi di def seen volontaire, nekk fa te kenn fayu leen, ñoo fa nekk à tout moment di góorgóorlu ci information yi. Kon yaakaar naa tamit laaj na képp ku fëgg sa dën daal nan ci guy gi laa juddoo wala fi laa yeroo, juddoo ci guy gi, yaroo fi, dem uti carte membre. Boo ko defee dina bokk ci liy dimbali quartier bi, luñ fa am ñu mën ko séddoo, mën a boole sunu lépp mu nekk benn. Yaakaar naa ne daal loolu laa ni woon dinaa leen ko wax. Di leen jégalu, di leen ñaanal Yàlla, di leen ñaanal jàmm ak salaam ba ñun ñëpp. Di leen jotal nuyoo waa bitim réew yëpp yi nga xam ñoo nekk bitim réew, muy ñi nga xamante ni ñoo nekk Paris, ñoom Ramata, ñoom Suzanne ak ñoom Layli Mod Baro, ñoom donc et tout le monde. Yaakaar na ñoom ñëpp, Nourou Diallo dina waxtaan ak yéen. Wax ma nag ne man Bas mu ne ah, mu ne ma na nga def loo mën pour jéem a envoyer un petit message au Sénégal. Bu ko defee gars yi mën a xam loolu, parce que ñun ñi ngi ci àll bi, mais nag ñi ngi ànd ak yéen à tout moment ci lépp lu ñuy def. Donc kon loolu rek la ne woon dina leen ko wax. Di nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu tamit Adja Khady Fall, di ko nuyu lu bari, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak sutur ak xéewal. Moom it vraiment jàmbaar la, Adja Khady Fall. Di nuyu ñoom tout le monde daal, vraiment ñu ngi leen sant, di leen gërëm. Bassirou Dieng doon jokkoo ak yéen depuis Manchester en Angleterre. Jërë ngeen jëf, merci. Kon boog bonne année, bonne heureuse année, déwénati.